Ilaha illallah, la ilaha illallah.
At bu nekk dañu koy wax. Bés la boo xam ni bésub rasulullahi la, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne mooy bésub juddoom. Ma ne ana ñan ñooy ñi nga xam ni ñoom ñoo war a sant ci bésub juddug yonant bi? Mooy ñi nga xam ni xam nañu bésub juddub yonant bi. Ana ñi xam bésub juddub yonant bi? Mooy aarifiina billaahi yi. Kon nag tànt bi dafa wuteeg lool tànt yi nga xam ni dinañ fa toog di nettali ay riwaaya bàyyi diraaya, ndax diraaya dafa ëpp doole riwaaya. Ñuy sant bu baax Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru radiyallahu anhu, njabootam ñi ngi ci ginnaaw yaa ami Cissé, ñi ngi jël ay nuyoo yu mag yu kawe yu tedd di ko teg sa loxo sang bi, nga jottali ñu ko képp koo xamante ni njabootu Cheikh Moussa Cissé la. Ku lakk mburu da ngay tudd dëkk ala kulli xaal, ndax yaakaar naa ni bés yu mel nii bu ñu ko dee waxtaanee dañoo war a laal liy njariñu bés bi. Keroog dama toog ci nafar, ma ne bés bi bésub juddub yonant bi la wala bésub juddub Muhammad la? Ndax li may dégg lu bari bésub juddub yonant bi rek la ñuy wax. Ma ne bésub juddub yonant bi de ko xàggul ci Yàlla mënu koo ràññee. Bu dee bésub juddub Muhammad nag ibnu Abdallah wal Aminata, ñooñu xëy na ñu bind ko muy taarix ñu mën koo jàngale. Bu dee bésub juddub yonant bi ku dul Yàlla mënu ko jàngal ab jaam. Kon nag tànt bi doonul tànt boo xam ne tàntuk santante la wala gërëmante, dafa di nag ku def mbir nga ne ko jaajëf. Waaye wute naag yeneen tànt yi nga xam ni jaam ñi dañuy def ba pare ñëw toog ci kanam di xaar ngir ñu tudd leen sant leen. Jaam ñiy def ci tànt bii ñoom ñooy wëlbatiku di sant ngir lan li ñu leen defal dafa gën a rëy fuuf li ñuy def. Kon nag enseignement bu am solo moom mooy am ci béréb bii. Kan mooy rasulullahi? Kan mooy yonent bi? Ndax dégg nañ suñ sang bu tedd bi mu ne xaw ma yonentu laa, xaw ma duma yonent, waaye la ñu defaloon yonent yi moom lañ ma defal arfan bil arfin. Ñu déggaat ci kàddoom mu ne yonentu Yàlla Muhammad dafa wax, Cheikh Tidiane wax, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wax, ma wax. Ndax ñetti wax la wala ñeenti wax? Benn wax la rek. Man xaala laa ilaha illallah muxlisan bi xalbi daxala janna. Yonent bi waxam yépp loolu rek la. Man xaala laa ilaha illallah muxlisan bi xalbi daxala janna. Képp ko wax laa ilaha illallah ba xolam bi set, mu ne sa kër hàjjana la. Daan hommat jaam ñi di leen heggale ci Yàlla, ñuy ràmmu di leen ràmmu fii te deewaguñu. Kooku nag ana ñan ñooy ndonoom?
Ñii ndonoom ku mel na Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ci la bokk, ku mel ni Cheikh Abdou Hadir Jili borom Bagdad ci la bokk, ku mel ne Serigne Touba Khadim Rasoul ci la bokk, ku mel ni Alaaji Malik ci la bokk, ku mel ni Cheikh Moussa Cissé Njambe borom Daaru ci la bokk. Te loolu njàmbee ñu ko leeral. Moo toog ba mu yàgg mu ne Abdou Khadir bind na ma lettre, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif bind na ma lettre, lim ay wàllu yu bari yoo xam ne bañ fi jógee yàgg na, ne bind nañ ma lettre. Am waaju ñëw ne ko lettre bi la Cheikh Ahmad Tidiane bind de laa bëggoon nga génne ko jàngal ma ko. Mu ne ko lettre boobu ndax jote nga ko? Mënoo koo liir. Lettre boobu ko ekkul ci Yàlla mënu koo liir. Mooy baatu laa ilaha illallah waxda. Jaam ñi nag ñu ngi koy wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, génn fii léegi bañal Yàlla. Laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, génn fii léegi dàggan sek dàgga santeeg Yàlla. Wallahi lazi laa ilaha illallah. Moo waral Seex Musaa ni Yàlla dañ koy xamle ci tur, ci jëmm, ci melo, ci maqaama. Kon nag tant bii benn la ci tant yooyu le. Ku déggul ndéeb Yàlla, ku déggul ndéeb Yàlla doo toog fii, wala ko bëggut a dégg bokk, ku ko déggul wala ko bëggut a dégg. Kon nag wute na ak béréb yi nga xam ni wallahi lazi laa ilaha illallah dañ fay toog di nettali riwaaye yoo xam ni primaire la, primaire. Kooko xale bu tuuti bi jàng arab sax di dem di ñëw, soo ko taajee mu réciter la ko. Kon nag ñuy ñaan góor Yàlla yépp ñu am ak teewlu, ndax bésuk cant la, bésuk cant la. Xëy na sax waxtaan wi naroon nañ ko démarrer bu yàgg, waaye bi kilifa gi ñëwee dafa ne nañu bàyyi sikkar si mu dem ba ca kanam. Ngir lan? Jaam ñi bégee, ndax sikkarkat day dundal ruux. Béréb buñ koy defee, ku fa teewul tey dégg kàddu gi sax, sikkar soosu dina la roof, dina am lu mu def ci yow. Képp koo xam ni Yàlla dogaloon na mu wan na lor, moo xam weer la mbaa ñaari weer wala ñetti weer wala ñeenti weer wala juróomi weer, nga toog di dégg kalima laa ilaha illallah, wallahi lazi laa ilaha illallah am na lu muy def sa doom jooju le. Képp koo xam ni Yàlla dogal na nga naroon faatu faatu bu gaaw bu bette, wallahi lazi laa ilaha illallah, nga taataan leer gii di ball fii di kalimatu laa ilaha illallah, mu yokk sa fan ci bu wér. Kon nag kàddu googu la ñu ne bu ko jaam ñi taxaw di kuréel di sikkar, malaaka yërmande yi dañ leen di duubul di sikkarandoog ñoom. Waaye dégg la laaj de. Kon nag bés bu màgg la, bés bu kawe la, bés bu tedd la. Bëgguñu tarxiis teg suñu tànk foo xam ne dañuy dem, ndax fajar gi xar na ba pare. Moo waral dañuy sant rek di bégee di gërëm. Ndigal la lu mënut a ñàkk, ndax it baaxantal dafay am solo. Waaye kilifa gi nga xamante ni moom moo war a def gàmm gi mi ngi suñu ginnaaw, di Cheikhuna Cheikh Al Hassan. Kon damay tënk kàddu gi ni wax jaam ñépp ñu teewlu. Ñu jox suñu sang, suñu wasila, Cheikhuna Cheikh Muhammadul Amin, mu ubbi sànni ci ay kàddu. Bu ko jofee ñu jox suñu maam Cheikh Al Hassan, mu daal di mottali guddi gi, ñaanal jaam ñi ñu gudd fan ak wér, am xéewal ak mucc ba beneen yoon incha Allah ci kattanu suñu borom. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,